Comme li ñuy wax rek tout le temps. Donc, mais avant tout d'abord, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu, di la nuyu, di rafetlu invitation bi, et di nuyu samay staff yëpp, di nuyu suma label Jëri Ngoné Production. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Donc liggéey bi, comme ni ñu ko gisee rek, yàgg nañ job, nekk ci ginnaaw di liggéey ba pare album bi, ay album yi album sax laay wax, ndax def nañ ay morceaux yu bëri. Donc voilà, morceau bi ñu génnee sax bokkul woon ci projet bi. Donc dañu toog nii benn jour, suma benn frère bu naan Zan doon composé affaire bi, dugg ma nag quoi. Bi ma son bi duggee, ma ñëw, donc ñu teg ci voix, job ko, affaire bi nice, ñu ne pourquoi pas ñu lancé ko rek, may ko fans yi, entre temps ñuy génne album bi, waaw.
Pourquoi attente bi, album bi boobu ba léegi, attente bi?
Waaw, attente bi du woon dara, naroon na génn bu yàgg sax, mais comme par la suite dama am benn proposition bu ñu ma def ci benn label bu mag bu ñu naan Jëri Ngoné Production. Donc ñoom ñoo ñëw tamit, ku ci nekk ak ni ngay liggéey, ñoom ñoo ñëw am yeneen yu ñu sentir def ci album bi pour parfaire ko, pour gën ko parfaire. Donc loolu moo tax affaire bi xaw a jël temps tuuti quoi.
Parce que ci bu ma leen mujj dala ci télé bi, dama doon wax ne yow bu da ngay génne sa album bopp. Mais bu keneen ñëwee aussi, bu ci jàppee tamit day gën a baax. Pourquoi génne woo ko sa bopp depuis boobu ba léegi?
Donc waaw, bëggoon naa ko génne sama bopp parce que ci projet yooyu lañ nekkoon. Donc mais ñoom bi ñu ñëwee, affaire bi intéressé leen, donc ñu proposé ñu loo xam ni dal na suñu xel tamit, loo xam ni sotti ceeg def ci la, arrangé nañu. Donc dañu jël ay ànd ak ñoom ci collaboration bi, après ñu liggéey quoi, waaw.
Pourquoi Soriba di xaar temps bu gudd bi pour def album, alors que macha Allah, Yàlla def na am nga moyens yi, am nga baat bi, am nga taxawaay bi, lépp loo xamante ne artiste soxla na am nga ko? Pourquoi di xaar xaar bu yàgg boobu noonu, di def ay single di xaar?
Non, parce que album yi moo album international laa doon def, te defuma benn album rek. Donc trois albums laa doon dajale pour def ko. Donc première bi mooy côté national bi, deuxième bi mooy côté afro jazz, xam nga, world music bi, boobu du am chanson, boobu kora bi la, tu vois. Troisième bi mooy mélange bi quoi, xam nga. Donc ci loolu laa nekkoon, te pour loolu noonu yëpp day jël temps quoi pour ngay def ko. Moo tax temps en temps ngay may gars yi single, le temps yow nga liggéey sa li, parce que du loo liggéey bu tuuti, du liggéey bu ndaw. Dafa laaj ji nga jël sa temps, dafa laaj que nga créer, dafa laaj ay techniques yoo xam, dafa laaj nga jàng sax musique quoi pour mën a def yenn xeetu musique yi. Loolu moo taxoon affaire bi jël temps, mais bu doon album bu nii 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 rek, génn na bu yàgg quoi. Mais album la boo xam ni bëgg naa bu génnee ñu xam nga big respect quoi, ouais. Non, génne ndoowuma trois album, dama ne trois album laa nekkoon di def. Donc yeneen yi ci yeneen côté yi la quoi. Donc au niveau fii benn album la. Donc ak fi musique toll, qu'on le dise ou non, donc on fait avec. Waaw, bokkul ak topp mbalax bi wala rythme buzzu internet bi quoi, parce que net bi du moom moo lay fay quoi, mais nga jéem a fexe ba yow nga jaay sa musique quoi. Waaw, loolu c'est confidentiel côté xaalis bi, parce que man fekk nañ ma ma pare sama lépp. Donc maa ngi suma studio, def naa sumay album, def lépp, comprendre nga. Donc ñoom dañu ñëw récupérer waat lépp, xam nga, jël ko, xam nga, donc delloo ma lépp li nga xam ni def naa ko ci son yi, def naa ko ci, investir naa ko, tu vois. Donc ñu liggéey ci ay anam quoi, mais contrat bi c'est pour 4 ans, incha Allah, bu neexee Yàlla, waaw. Ça c'est vrai, parce que léegi boo xoolee jamono yi, support musical yu bëri, donc comme cay internet bi, xam nga, am na ay plateforme yoo xam ne boo ci defee sa musique, mën naa ni Sénégalais yi duñ dem foofu jënd quoi. Donc tout d'abord public bi ñoo ñu waroon gën a mën a njëkk a aider, mooy tey boo génnee sa single, gars yi dañ la koy ñaan quoi, wala ñu dem télécharger ko gratuitement, wala ñu dem, xam nga, part ki mën na ko jënd sax ci benn plateforme Deezer comme yooyu, après dem partager waat ko ñëpp. Te alors que warul mën a demee noonu, ñoom ñoo war a mën a jàppale seen artiste. Lu mel ni TikTok nag, c'est bien, c'est vrai, donc di nga ci am visibilité. Donc ci ñi nga xam ne bëgg nañ ko ci waa gars yi TikTok, ñiy reprendre affaire bi neex leen, mais si juste fa la yem quoi, amul lum lay fay, te amaan na sax parfois mun na la yàqal quoi. Ça sera un peu difficile, mais am naa yaakaar ñu delluwaat musique, delluwaat démb tuuti quoi, maanaam musique rentré waat dans les, xam nga. Tey di ko li ko li koy waral bëri na quoi. Tey fi musique bi toll, xam nga, musique bu médiocre bi moo ëpp quoi, ba tey déglootuñu dëgg, tu vois. Donc moo tax ñu ne, xam nga, musique showbiz bi léegi day suul ndaanaan, xam nga. Donc yooyu yëpp mi ngi ci, mais li ci ëpp solo mooy, xam nga, gars yi, xam nga, xam nañ ndaanaan yi, xam nañ ñu dëggu, xam nañ li ci dëgg quoi, te loolu mooy mujjee quoi. Pour man après yii yëpp gars yi dañuy delluwaat ci ndaanaan yi quoi. Loolu moo ëpp solo. Moo tax jeunes yu mel ni man foog ñu gën a liggéey quoi, job pour mën a gën a améliorer seen métier. Waaw, ku xam fi nga jëm doo sonn. Xam nga, lu ne teel na nga ne rajax, wala jug leen ngeen nga jóg, wala fii am na dara rek nga daw.
Daa fekk xamoo fi nga jëm. Mais bu la leer na ne yow fi nga bëgg a dem, ci kàttanu Yàlla di nga fa yegg. Comprendre nga fii ngay jëm nii, teg nga sa objectif. Tey bu dee doole, Yàlla mi ñuy suturaal, xam nga, te musique dafa laaj loolu léegi, dafa laaj nga taxaw, xam nga. Bu dee technique de chant am nañ ko, bu dee wax dëgg Yàlla, boo nee Soriba Sénégal, ñu ne dafa mën a way. Loolu respect boobu noonu gagné nañ ko ba pare, tu vois. Donc bu dee caay-caay mi ngi fi, bu dee expérience mi ngi fi, bu dee tukki dem nañ fu nekk, bu dee ay contact am nañ ko, am nañ link bi, tu vois. D'abord tey ñu nekkal ci benn label boo xam ni donc bokk na ci label yi nga xam ni projet am ab mun naa ne am benn label amagu ko fii quoi, xam nga. Mais problème bi mooy du coow, da ngay bàyyi sa voix mu def coow bi, maanaam del woy sa musique di coow, di def buzz, mais pas yow ngay créer say buzz wala di bokk ci ay mouvance yoo xam ne après dalay manqué loo quoi. Donc artiste am na yoo xam ne moomu ko. Te léegi dama am benn affaire bu ma comprendre, mooy mythe mooy jaay, mythe mooy tax nga gagné sponsor, mythe mooy tax nit ñi namm la, ñëw nga tëgg, ñu ñëw fekk si la. Mais bu fekkee fu ñu tourné ci réseaux sociaux yi wala fu ñu tourné ci mbedd mi gis la tout le temps di lay gis, xam nga, am na yenn sociétés yoo xam ne duñ la jël pour nga jaay seen produit parce que sa image kii dafa la teg quoi. Bon, affaire yi pour man c'est tellement simple parce que nekk nañ ay artistes yu neex a jaay. Tout d'abord loolu mi ngi ci, comprendre nga. Pape Dinda daan di suma grand frère, te ku mën a way, te kenn dootu ko présenté àdduna bi, du ma ne Sénégal mais àdduna bi. Mu nekk lu koo xam ni ama àdduna yépp a ko soxla, kon kooku ku neex a jaay la. Man waxi nopp, xam nga, Thiat Seck waxi nopp, waaw ma ak ñeneen ñu ñu war a signé, xam nga. Donc label bi dafa dajale ay ndaanaan yoo xam ne ñoom ku ci nekk bokk lu ñu yoon, bokkuñu fa ñuy woyee, xam nga, bokkuñu fa ñuy doxee quoi, tu vois. Donc mi ngi mel ni tey nga jël ceebu jën, day am ceeb, day am jaxatu, day am, xam nga, comprendre nga. Donc boo ko boolee moom mooy sotti bi quoi, xam nga. Donc label bi am na lépp lu mu soxla, xam nga, pour ñu jaay ñu du doon problème parce que ku nekk dafa am sa yoon, te ku ci nekk mi ngi liggéey albumam, ku ci nekk mi ngi nekk ci ay projet am, mi ngi nekk ci te yàqul dara ci, xam nga, kenn xaarloowul kenn, kenn tardelul kenn quoi, waaw.
Jéeri Ngoné nga ngay defar album international bi wala beneen label la ba tey?
Non, Jéeri Ngoné ci boppam.
Même album international.
Même album international bi ñoom ñoo koy, moom moo koy génnee parce que Waaw, parce que ñoom dañu nekk en partenariat ak label yi gën a mag ci, mun naa ne ci live ci àdduna bi, comprendre nga.
Trois albums.
Donc voilà, label yooyu tamit dañu dugal seen loxo ci liggéey bi bu baax a baax, surtout ay album international yi, xam nga, ñoom ñoo koy distribuer quoi, ñoom ñooy gérer promo bi et tout. Waaw, comme li may wax rek, ay xale lañu, te ay xale lañu yoo xam ni ay man jàpp naa ni xale yu am jom lañu, xale yu bëgg a def dara, parce que ci li ñu nekk nii moo gën sàcc wala agressé wala, xam nga, dem def na ko sudul noonu. Xam nga, xale yoo xam ni teel nañu nekk ay responsable, maanaam teel nañ bëgg dara ba nit ñi fekk leen si, bëggale leen ci. Donc ñaar dërëm bu ñu ci am, ñu ngi koy bokk ak seeni waajur. Loolu c'est déjà quelque chose, xam nga. Beneen bi mooy comme li ñuy wax rek, nit ku nekk fii nii am na loo xam ne boo wéeteeg sunu borom bëggoo ko la ko xamal, comprendre nga. Donc dañ toll ci jamono jooju noonu, xam nga, jamono joo xam ni, xam nga, cër nekkatul dara ci, safatul nit ñi quoi. Cër safatul nit ñi, waaw, sutura bi, xam nga, loolu safatul. Xam nga, man li may wax rek mooy que voilà, ay ñu continuer te lii bu mu leen découragé loo, heure la buy ñëw, xam nga, nattu la, Yàlla moo leen ko teg wala ñu sabablu ko teg ko seen bopp. Mais am na message bu leen ci sunu borom di lancer foofu, xam nga, ñu defaat seen thèse, ressaisir waat et continuer, te bu mu leen yàqal dara. Beneen yoon ñu moytu erreur boobu quoi.
D'accord.
Man maa ngi leen di féliciter, di leen encourager ah.
Xawante sutura bi aussi.
Waaw, loolu yàgg na fii, xam nga, Sénégal moom comme la ñuy wax, donc néew nañu wane lu baax quoi, lu bon rek, comprendre nga. Donc peut-être loolu mooy def coow li, mooy indi buzz yi, mooy créer, parce que bëri na nit yuñ fi xam yoo xam ni coow moo lu bon moo tax ñu xam leen. Xam nga, bëri na nit yoo xam ne xamuñu leen te lu baax la ñuy def, mais kenn xamu leen, comprendre nga. Donc Sénégal moom moo tëddee noonu pour man, xam nga, loolu ci jikko yi la, ci sénégalais yi la, ñoom ñoo bëgg loolu, ñoom ñooy retourner di xasaat loolu, ñoom ñooy retourner di kaas loolu. Te tey boo leen wooyee ci lu baax, duñ la xool, duñ la seetaan, xam nga. Mais boo leen wooyee ci lu bon, ñu dem seetaan la, reetaan la, béggee la ba pare xas la. Waaw, loolu ñun ñoo bëgg loolu, kon tout le temps loolu la ñuy am.
Donc moo tax kon léegi nit ñi aussi di def lu leen neex, parce que tey ci waykat yi yu génération bees bi sax, pour ñu dégg leen, dañuy créer coow yu mel noonu.
Dañuy créer coow yu mel noonu pour nga dégg leen. Léegi c'est moom lay wax, la musique ne suffit plus. Xam nga, Da ngay gis léegi woykat, pour ñu seetaan ko sax, foog mu sol lu bon. Foog mu sol lu bon. Bu dee jigéen, foog mu génnee ay cëram, comprendre nga, foog mu def du n'importe quoi pour nit ñi, parce que loolu Sénégalais yi ñoo leen poussé à ce que ñun toll ci stade boobu noonu. Comprendre nga? Parce que qu'on le dise ou pas, musique am na fu mu toll. Tey da ngay gis Américains yi nii, Nigériens yi, bu ñuy def seen clip, jigéen ñi dañuy def, ñi dañuy def sili bu neen, comprendre nga? Te loolu la Sénégalais yi di jënd, loolu la Sénégalais yi di fecc ci boîte de nuit yi, loolu la ñuy imposer. Boîte de nuit yi duñ teg ay discothèques yi, duñ teg mbalax bi, duñ teg sunu musique. Musique nigérien yooyu la ñuy teg. Télé yi ñu ngi teg ay film yu am foo am nit bu summeeku ba kii, te xam nga Sénégal la ñu nekk. Léegi ñoom ñi ngi dem ji jënd loolu. Ñun bu ñu yiwee jënduñu sunu musique. Man tey bis bi nga ñëw, même ci album bi dina am ay son international yoo xam ne, mais donc damay jéem a percer bitim réew, dinaa def ay clip yoo xam ni saa waay damay def, je vais faire comme les Américains, je vais faire comme les Nigériens, jaay sama musique, je m'en fous. Après ci koo xam ne day taxaw mu critiquer ma waree fa, parce que moom mi may critiquer, man may Sénégalais, muy Sénégalais bi. Après bu coupé ñu musique nigérien bi lay dem jëndi, moom lay get, moom lay seetaan, te musique boobu noonu ça parle de ça. Waaw, mi ngi noonu. Sénégal, nekkal ci sa bopp, dundal sa dund, waree fa. Xam nga Adamo, man duma ko blâmer. Pourquoi duma ko blâmer? Mooy donc li muy def, mun naa ne à 60 % c'est positif, comprendre nga? Parce que comme li ñuy wax sànq rek, nit ñi ñoom ñoo bëgg loolu. Tey bu woote woon cinq personnes seetaan ko wala deux personnes, suba du def vidéo, comprendre nga? Te it bu ñu leen fàtte nii, Adamo nekkul Sénégal, te li muy wane Sénégal la nekk. Nit ñi ñoo koy woo, sa xarit def nangam, envoyé la ko, nga woo Adama, envoyé ko, moom wone ko. Wonewu ko parce que daf la bëgg a wili pande, parce que yow sa bos jàll na ba pare. Adama boo seetee bi vidéo yi muy jot yëpp, day fekk vidéo yu tax ci réseaux sociaux bi la ba pare, vidéo yoo xam ne nit ñi am nañ ko en privé ba pare, comprendre nga? Mi ngi ci WhatsApp bi, mi ngi feneen ak feneen, moom mu jël ko fësal ko ci Instagram am. Et qui mi ngi prévenir kii, moom amul problème, mais mi ngi prévenir ki nga xam ni moom mi ngi doon waaj a def lu mel noonu. Te kaay ma wax la, ah bon, bu doon gars yi ñu ngi koy def à 100 %, léegi ku koy defati di nga xalaat Adamo ba da ngay mujjee bàyyi, dangay xalaat sa téléphone wadd, keneen for ko, gis vidéo yi, jébaane la. Donc ñi koy def ñoom nañu suturaal seen bopp ba pare. Suturaal sa bopp mooy vidéo non magum jëmm bu pour man nit ku conscient warul jël di sumee ko ba seet ni ko yaayam juri di vidéo boppam. Comprendre nga? Loolu tamit war nga xam, war nga mën a xam ne erreur bi tey bu ñu tëb tëb ne Adamo la, na jiitu ci ngi nga xam ni moom moo filmé boppam. Donc conséquence bu ci munti am, na assumer, jéggalu Sénégalais, jéggal ko, te bu mu ko yàqal dara ci vie, mu continuer, la vie continue, beneen yoon mu bañ a defati erreur boobu noonu quoi. Donc Adamo tamit beneen bi ma koy wax mooy la message bi ma koy lancé mooy que am na ñoo xam ni peut-être moom bu leen xoolee dina xam ni ñii duñu nit lii, mais erreur moo leen dal. Donc mu waxtaan leen ci suuf, yedd leen, bañ ko génnee ba maanaam muy joxe deuxième chance quoi. Waaw. Waaw, xam nga Sénégal pays laïque la. Benn ñaar mooy am na loo xam ni man du sama domaine. Man li ma mën a wax mooy je suis musulman, ñaanuma Yàlla ñu signé affaire ngóor jigéen ci Sénégal, parce que ñaar mooy am: dañuy dëgër bopp signé ko, réew mi tàkk, comprendre nga? Parce que 90 % des Sénégalais sont des musulmans. Xam nga kilifa yu baax yi fi tëdd, Serigne Touba mérité wu ko, maam El Hadj Malick mérité wu ko, Bou Kounta Ndiassane, maam Limamou Laye, ñoom ñëpp, Cheikh na Cheikh Saad, ñoom ñëpp mérité wuñ ko. Mérité wuñu ñu jël loolu noonu lu toll ni ab loolu naan dañ koy daganal sunu réew. Te Sénégal bokk na ci pays, maanaam mooy pays bi ëpp paix ci àddina, comprendre nga? Pays bu gën a dal, pays de la teranga, parce que sunu maam yee ko fi ñaan, ñi ay wëliw yu baax, Yàlla mi ñu leen jagleel ñëw jox ñu ñoonu, c'est pas donné à tout le monde. Kon tey affaire góor jigéen, pour mën nañ ko war a jël ñu teg ko ci suuf, te ñi ci nekk nekk ay Sénégalais, dañ delluwaat seen xel ci Yàlla te xam ni àdduna neex na de, waaye fële dina metti. Nañ delloo seen xel ci Yàlla te xam ne ci ñu nekk dara du ci dëgg te du yoon. Waaye en tout cas daal, man di Yves, li may mën a wax ci loolu, j'ai dit non et je dirai non à jamais. Waaw, Wally, papam bi mu gaañoo, maa ngi koy nuyu au passage, suma frère, suma grand frère. Wax dëgg Yàlla, bi single bi génnee, bokk na, mun naa ne moom njëkk a woo, comprendre nga?
Et encouragé ma, félicité ma. Waaw, ñu waxtaan lu bari man ak moom, ne nit ku baax la. Waaw, ñëpp ñëpp am nañ ci, am na ak ñoom jàmm, mais comme li ñuy wax, ñëpp samay waay lañu, xam nga, parce que mën nga tudd kii fàtte kee mu mer, mais ñëpp samay waay lañu, samay am di jàmm lañu. Su ma tëggee dañuy ñëw, bu ñëwee way ba doyal, maama ma yëkkati defal leen teraanga, wala parfois am ku ñëw sama soirée ba pare defal ma teraanga comme man ni may demee seen soirée, sotti ceeg def ci la quoi. Ñëpp samay waay lañu, wax dëgg Yàlla.
Tey damay lim ay artistes, di la proposer ñii tey bu ñu jugoon pour def duo ak yow. Est-ce que pare nga, comme góor comme jigéen ah? Est-ce que pare nga pour def ak ñoom duo? Pama Dieng. Damay lim par benn. Pama Dieng. Pare nga pour def ak moom duo?
Pama suma rakk la, suma rakk la et ku ma respecté la, xale bu am, waaw, xale bu mën a way la, wax dëgg Yàlla, ku am cër ci man la. Kooku moom, waaw, jàppale ko daf may neex.
Magam Momo Dieng.
Waaw, moom moo sama frère. Kooku sama frère la, te it duo boobu dina neex trop. Waaw, ndax duo ay duo ndaanaan lay doon.
Sidi Diop.
Ah, Sidi sama rakk la, waaw, moom it day neex, waaw.
Wally moom, comme ni nga ko wax, sa frère la moom. Tey bu woote woon tey pour defee duo, da ngay.
Sunu bos mi ngi ñëw léegi.
Ah, yéen a ngi waaj.
Waaw.
Yaa waaj, yéen a ngi waaj.
Waaw, non, c'est que en tout cas daal nañ ko xaar, mi ngi ñëw léegi.
Mu ngi ñëw.
Waaw.
D'accord, ci jigéen ñi, ma proposé la Titi.
Waaw, Titi day neex parce que waaw, nañ maar mbëfër suppu jalañ, waaw, ndaanaan la, waaw, su day neex trop. Waaw, parce que ay octave am daf ma neex te man dama garaaw, waaw.
Viviane.
Waaw, Viviane tamit day neex, mais duñ dem ci ngéwél. Waaw, dama koy fekk si ci harmoniquement ak afrobeat yi te kora bi, ñu dem ci division rythmique yi nag, ci pulsion yi, affaire bi garaaw, waaw.
Coumba Gawlo.
Waaw, ça c'est ma maman. Kooku moom, waaw, tamit ay octave am, comprendre nga, ay demi mesure am tamit, j'adore, waaw, j'adore.
Tey ci paa yi nag, suñu wax paa yi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi njëkk vraiment ba léegi nekk fi. Ma proposé la Youssou Ndour, Baaba Maal, Ismaël Lo, Omar Pène wala Cheikh Lo. Cinq yii nii, soo ci doon tànn ci kenn nga def ak moom duo, kan lay doon?
Bon, su fekkee ni au de l'international, je dirais Cheikh Lo.
Cheikh Lo.
Ouais.
D'accord, Cheikh Lo moom ngay defal duo.
Au niveau de l'international, waaw.
Bu dee national?
Bu dee national, dinaa jël kan nga wax, dinaa jël Baaba Maal.
Baaba Maal.
Waaw.
Donc Baaba Maal ak Cheikh Lo. International Cheikh Lo.
Waaw.
National Baaba Maal.
National dinaa jël Baaba Maal parce que mooy ëpp effet. Ama ci culture bu mu nekk, man mun naa indi culture mandeng bi tamit, mais mun naa indi 100% ngéwél gi, xam nga, ci mélange boobu noonu moom muy ëpp impact tey. Donc te bu ma defoon ak suma papa Youssou Ndour wala Omar Pène benn duo boo xam ni après, donc maanaam ay ndaanaan lañu, suñuy papa lañu, wax dëgg Yàlla. Donc bu man ñoom nekkul loo xam ni, xam nga, côté mandeng bi dina leen apporter, comprendre nga, mais ba léegi day national quoi. Mais tey ku mel ne Baaba Maal ak culture am ak sama culture mandeng bi ak ñu boole ci wolof bi, xam nga, mu indi xalam, mu indi kora ak seen yooyu noonu, loolu day nekk musique boo xam ni musique du monde lay doon quoi, waaw.
D'accord, yaa ngi waaj Grand Théâtre?
Incha Allah.
Date bi jàpp nga ko ba pare?
Non.
Mais mën nañ ko xaar ci 2021.
Waaw, parce que man déjà jàppoon naa, maa ngi doon jàpp mois de juin pour loolu. Donc mais comme boobu nekkuma ci loxo, comme dama nekk ci loxo ñoom léegi ñooy décider quoi, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di la gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm. Ay nit ku baax, DJ Yves, waaw, koo xam ni ku ma jàppale la sama carrière bu may début. Nga naa ne buñ ma xamee tey, joué na ci rôle bu mag a mag a mag a mag mag ginnaaw Yàlla, tu vois. Ay nit ku ma yàgg taxaw. Donc yoon la tey man war naa la delloo njukkal ak kullu kuy artistes yoo xam ni dem nañ ba taxaw, ku ci mel ni suma frère Wally et tout. Donc ñun ñëpp jàpp nga suñu carrière, xam nga, parce que fii lañ la fekk suñu ay début, waaye nga tàllal ñu loxo. Donc ñu ngi la ciy gërëm, ma profito à travers les écrans, ma gërëm la, sant la, comprendre nga, te dina wax ne loolu du fay mukk ci àddina.